Ameth Ndoye, Sarr bu Touba mooy wax ak yow. Comme sa baay mënut si yow dara, sa yaay mënut si yow dara, say mbokk mënuñu si yow dara, ñu xamal la tuuti si àdduna. Ameth Ndoye, sa baay bi la jur bu bëggoon nga mel ni nga war a mel, doo saaga nit. Sa baay bi la jur bu bëggoon nga mel ni nga war a mel, doo xas nit. Nga ne ñun waa Touba amuñu kilifa. Ameth Ndoye, ñàkk kilifa mënul weesu yow nga toog di fen ba xam ni yow da ngay fen. Ameth Ndoye, ñàkk kilifa mënul weesu chaque jour ngay sosal nit si lu ñaaw te sa baay du la ko tere, wala bu la ko dee tere rek ba woo ko. Ñun nag dañu am kilifa. Kilifa gi ñu am mooy tey bu ni ñu woon tëj leen seen place yi ngeen fekk ma sa àll ba, barke Seexul Xadim, ñu tëj fekk ko. Bu ni ñu woon ñëw leen addiye ji laay laaj balaa ngoon a ñu jox ko ko. Bu toogee ni dëkk bi laa bëgg ngeen setal ko ba mu set, ñu tëj suñu place dem setal dëkk bi. Ameth Ndoye, yow looy jariñ sa baay lu dul nekk ci plateau yi di fen suba ak ngoon? Yow kenn ku bëgg a jur doom ju mel ni Ameth Ndoye amul. Ameth Ndoye, Touba nag moom fi ngay teerale, Touba rek ngay teerale. C'est parce que boo amee say fen wala nga am sa wax ju ñaaw, jëmale ko ci say mbokk wala nga jëmale ko ci sa bopp, mais bul ko jëmale ci waa Touba, ndax ñun li ñu xam mooy liggéey, jaamu Yàlla. Kenn ku ci nekk nag sañ nga bëgg ka nga war a bëgg. Ousmane Sonko bu ko waa Touba bëggee ba wooteel ko, dafa am lu ñu yaakaar ci moom moo tax ñu wooteel ko, mais duñ ko yemale suñu sëriñ. Ñun kenn la ñu gëm muy Seexul Xaddim. Kan la ñuy topp muy Sëriñ Touba. Kii mu fi teg tey muy Sëriñ Muntaxa Basiru, amul ku ko yemaleel ci àdduna. Kon booy toog di wax ne ñun amuñu kilifa, yow yaay ki gën a ñàkk kilifa. Te sa baay bu ko leeroon ni bu la juree nii ngay mel, du la jur, wala jour ba nga juddoo lan lay rey yow. Ndaxte yow doo nit ku baax ci réew, doo nit ku baax ci askan. Booy toog nag di ñu xas ñun waa Touba amuñu kilifa, loolu foofu nga koy waxee. Mais jàppal ni yow lii commencement la, te nañu dem ak yow nga xool.
Beneen bi ci topp, ñangeen bi léegi mu ngi naan ma waa Touba, waa Touba seen mbir. Dama ne musuma koo bëgg a aborder nii ma koy waaj a aborder tey suba rek maa ngi koy wax. Olof Njaay dane ku amul kilifa jinne doon sa kilifa. Ba sëñ Muntaxa naan leen bugguma ay taal biir Touba ndax politique, faalewuñu ko. Bam leen di wax ne bugguma fi ay yuuxoo woon ak ay yuuxoo ak ay taaxuraan ak ay mband ndax politique, dañ ne dañuy xëdd voté bu ñu ndogoo zibile di zibile ci mbedd Touba yi. Waa ñu delluwaat ak murit da daan baaxoo tàmbalee ci sëñ bi, jeexalee ci sëñ bi. Ñu ne ñoom léegi ci Ousmane la ñuy tàmbalee, jeexalee ci Ousmane, tàmbalee ci Ousmane, jeexalee ci Ousmane, fay ci ndox lap xale yi dee ca. Lii moo dal waa Touba. Ñu leen di masaw bu baax nag, waaye bu beneen yoonee bu kilifa waxee déggal leen ko. Lii laa leen mën a wax, su ma sañoon du leen dal.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Nuyu naa ñëpp, jox leen seen wàccuwaay. Ameth Ndoye, sa reewande gi yemale ko ci plateau yi. Sa reewande gi nga reew yemale ko ci plateau yi. Boo toogee naan waa Touba amuñu kilifa, ku amul kilifa nag junne di sa kilifa. Ku reew nga, ku xamadi nga, ku ñàkkub yar nga yow Ameth Ndoye. Parce que yow tey ñaata kilifa ñoo nekk Touba bëgg Ousmane Sonko, voteel Ousmane Sonko? Ñaata kilifa? Parce que ci sa wax ji mooy ku woteel Ousmane Sonko rek amoo yar quoi. Mel ni sëñ Mountakha dafa joxe ndigal ne bu kenn woteel Ousmane Sonko. Ah, réew bay bëgg a dee. Booy diaboliser, yemal ci sa diaboliser ci politique bi moo gën ci yow. Ku amul junne, ku amul kilifa, junne di sa kilifa. Nga bëgg koo wéer ci manifestation. Ban manifestation moo tax ngay wax ak yan manifestation moo fa am Touba? Manifestation yi ma fa njëkk a dégg man, yi ma fa njëkk a gis sax fa la ma fekk, mooy affaire Covid bi ba waa Dakar di yëngal, waa Touba génn yëngal. Beneen bi, bi Sonko di ñëw Touba, ñu ne ko doo dugg Touba. Loolu du manifestation, parce que booba Sonko dugg na Touba. Sonko bi mu ñëwee, li mu wax mooy dal leen, dal leen, dani dal leen, ñëw ba ci ñi yor jumaa ji wax ak ñoom ni leen dal leen. Sooy politique nag, defal sa politique, te boo reewee nga génn ci waa Touba. Touba ñaata kilifa ñoo fa nekk ñoo xam ni Sonko leen wateel, bëgg projet bi? Bu dee dañoo xëdd voté ji ndogu jubilé, loolu moo tax ñu inondé, wala loolu danoo weddi waxi sëñ Muntaxa. Kon ça veut dire que sëñ Muntaxa dañu woon ñu wateel keneen, wala sëñ Muntaxa dañu woon bu nu wateel Sonko. Loolu nga bëgg a wax, waxal li nga wax mu leer.
Lan nga bëgg a wax? Sooy wax da ngay wax wax ji mu leer. Sooy wax da ngay wax wax ji mu leer. Touba, changement de climat moo am. Li mu taw ren Touba, bu dee mas na ko faa tawit, gëj na ko faa taw. Changement de climat yi moo fa am, inondation am na fa. Waaye boo mënta jàppale waa Touba, bàyyi leen ak seen inondation. Mais sa waxi reewande yi teg ko ci suuf. Yow, ñaata kilifa ñoo nekk Touba tey? Ñaata sëriñ yu mag ñoo nekk Touba yoo xam ni danoo jàppale projet Ousmane Sonko ba ñëpp xam dañ ko jàppale? Nga toog naan ku amul kilifa junne di sa kilifa, mel ni ku jàppale Ousmane Sonko amoo kilifa. Yow yaay kan? Yow da ngay dara ba yow ma xool kuy jàppale Ousmane Sonko ak ku dul jàppale Ousmane Sonko. Ah, yow lan nga lan? Yow su ma continuer sa naa la wax lu ma bëgg wax quoi, parce que yow yaay kan ba naan ko amul kilifa jënd di sa kilifa? Waa Touba amuñu kilifa? Yow yaa am kilifa. Yow yaa am kilifa wala léegi yow ku àndul ak yow rek amul kilifa?
Salaam ak salaam, ñu ànd ak salaam. Damay seetaan TFM ndeysaan, ma gis leen ñu ne ñoom ñooy télé bi gën a mag, ku bëgg a siiw fii ngay ñëw. Léegi yow yaa yor télé bi gën a mag, ku bëgg a siiw fii lay ñëw kay, ku la boycotté fàtte ko. Yow dañ laa war a soxla wala soxla kenn, wala télé bu mag bi dafa soxla parti bu mag bi. Yàlla bëri na sutura. Ku lu naay nag mobilisé wu na ñaan di góorgóorlu ndeysaan. C'est une question de surveillance, sañ ñu ko bañ parce que transhumance mënul am, mais bu Pastef ubbi woon bunt yi, opposant du am de. Mais nag si ce n'est pas Jean, c'est Paul. Ah, ku mënul dugg ci biir moom da ngay mën a opposer rek, dañ leen koo forcer. Seydina Ousmane def lu mel noonu. Léegi nag kuluna musical, kuluna religieux, médiatique, ñoo ñëpp dañu bëgg a mobiliser wu, essayer opposé wu, fexe ba 2029 ñu xool nuñ fiy jëlee gars yi quoi, pour mën a continuer gundaana dundee askan bi. Te xamuñu ne 2029 élection lay doon, askan bi ñooy voté. Gis naa ci ay rapports yu génnee single ak gis naa ci ay kuluna religieux yoo xam ne seen ay xutba ak seen ay déclaration yëpp ndeysaan lu ne lañ siy wax. Kuluna médiatique moom on en parle même pas ndeysaan, mais c'est peine perdue hein. Problème bi mooy bëgg ngeen a mar de, mais taat bu disponible moo jafe. Dossier judiciaire yi kese moo fi des, te loolu li ngeen ci mën a mos bariwul parce que gars yi dañuy ut luñ cautionné, taluñu leen de. Ku amul métier am nga problème.
Sama gars yi, maa ngi nuyu di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dongo dongoy ziar ñëpp. Bouba Ndour de, xam naa ne sa diggante président Ousmane Sonko, ñaar ñoo xam ne dañoo maanaam dañuy sànnantey xeer guerre, te kenn ki toujours mooy yuux. Loolu ci yow lañ ko gisee, parce que nee nga maanaam ñoom dañoo war a yebal ay nit ci li nga xam ne mooy télé bi, parce que groupe Futurs Médias mooy bépp doole, nit ñi dañ koy seetaan. Déedéet, ndax xam nga li tax ma wax la loolu mooy maam yow say kàddu man ci internet bi laa ko jëlee. Say kàddu laa la wax, ci internet bi laa ko jëlee. Keneen ak keneen déglu lay ci internet bi la ko jëlee. Ndax bu fekkee toog ci télé képp di seetaan moom nit ñi defatuñ ko. Waaw, toog ci télé képp di seetaan wala jàpp toog yor rajo di déglu, nit ñi moom defatuñ ko. Mboolem lu ngeen wax kay nit ñi dañ koy dagg sànni ko ci internet bi. Kon internet bi ëpp doole fuuf. Benn bit boycotté bi nga xëy ne président Ousmane Sonko boycotté na ko CFM, du yéen a njëkk boycotté de. Fàttalikul RTS bi nga xëy ne nekk na fi di ko xeex, dem na ba ci meeting ñu jox ko micro RTS, mu dindi micro ba delloo ko. Loolu na nga ko fàttaliku. Kon du yéen dong. Beneen biit mooy nit koo xam ne saa yu nee la dama lay invité, boo ñëwee mu xas la. Mbokk yi, est-ce que kooku jar na nga fay dem? Ah, léegi nag génn maanaam ñi nga xëy ñooy président Sonko moo bëgg a rey presse bi, moo bëgg. Déedéet, presse bee fi nekkoon doon nappe di wax na dafa am doole nangam nangam. Ñi fi jiitu woon nag ragaloon ko, parce que Barthélémy Dias sax wax na leen ko. Barthélémy Dias jàkkoon nag Pape Ngagne Ndiaye ne ko groupe CFM duñ wax dëgg. Loolu moom yàggul dara ba Babacar Fall génn di ko tontu. Keroog Pape Ngagne sax ba mer ci biir émission bi, ba kii naan ko bul mer, mu naan ko jërul ma mer. Waaw, Barthélémy Dias naan ko bul mer, mu naan ko jërul ma mer, mu ne ko seen groupe bi du wax dëgg. Waaw, moo xam rajo bi la, moo xam télé bi, moo xam kii. Loolu nag est-ce que nit ñi kon baax na ñu koy déglu? Beneen bi, yow Bouba Ndour, dégg naa yow nga wax ne maanaam saa yu ne fay impôt ci Sénégal, xel yëpp ci Youssou Ndour lay dem. Déet, lan moo tax xel yëpp yi dem ci Youssou Ndour? Youssou Ndour am na ñu ko fi ëpp ay société, Youssou Ndour am na ñu ko fi ëpp rajo, am na ñu ko fi ëpp télé. Lan moo tax xel yëpp di dem ci Youssou Ndour? Beneen biit mooy yéen maanaam ŋàppaaral gi leen dal seen diggante ak 2S rek wane na ko, parce que yow nee nga ñun ñooy groupe bépp doole. Waaw, comme que groupe bépp doole kay, yaakaar naa ci moom la nit ñi waroon na dem di sàcc signal wala dara. Te yéen yéen a fi jël signal 2S ba mu porte leen plainte ba yéen koy lijjanti. Ah, te yéen nee ngi yéen fépp doole. Benn bi li leen dal yéen a ko yóbbu seen bopp, parce que groupe bi lim jël moom la attanut, looloy dëgg.
Ñi fi nekkoon nag daanañ leen jàppale. Jàppale googee nag moomu ci gouvernement bi te mënut a nekk, parce que maanaam gouvernement bi, li ñu la wax rek, kenn mënu leen a santaas ak média boo yor mënoo leen a santaas. Te ñoom nag bi ñu ñëw ci pouvoir bi daa tasanteeg média yi dee. Loolu mooy dëgg. Nit ñi amatuñ jot seetaan télé, amatul kenn koo xam ne da ngay toog ci télé 2 waxtu, 3 waxtu. Loolu nit ñi amatuñ jot gi sax. Maanaam football sax nit ñi ci seeni téléphone lañ ko seetaan. Kon moo lay xam ne nit ñi amatuñ di toog di seetaan ay débat ay yooyu, amatuñ jot googu. Réseaux sociaux yi moo leen ëpp doole fuuf, parce que yéen lu ngeen bëgg mu jàll foofu ngeen ko jàllale. Nee naa la sa wax ji ci laa ko gisee, keneen ak keneen ci la ko gisee, waaye toogut ci télé di ko gis. Kon réseaux sociaux yi moo leen ëpp doole fuuf. Boo jàppee nag ku yor réew mi, maanaam feeg waxut ak groupe Futurs Médias, maanaam ay communication du jàll, yaa ngi nax sa bopp. Yow sa jëmmi bopp, yow xam nga ne yaa ngi nax sa bopp. Baa boog sax ngay jiima nax Sénégalais yi, waaye yow sa jëmmi bopp xam nga loolu dëgg, parce que yow lépp loo bëgg a mu jàll léegi, réseaux sociaux yi ci gën a gaaw. Parce que yéen bu fekkee journal 2 minutes, 3 minutes ngeen ñu ñëwal, bu fekkee réseaux sociaux yi nag mbooleem lu ñu def mën nañ koo def direct, ñëpp seetaan lépp. Léegi nag bu dee journal ngeen ñamal ñu 2 minutes wala 1 minute, kooku est-ce que jar na ñuy topp télé boobu? Benn bi télé boo xam si ak rajo boobu lu mu wax du dëgg, ñëpp seede ko, koo mën a dalal mu wax la ko. Beneen bi maanaam jàkkaarloo bii ngay toog, la ma la waxoon rek, siège boobu moom kuy saag président Ousmane Sonko dong, ndax gis nga waa ji yi ngeen fa teg. Waaw, lan la wax? Ousmane Sonko moo rey média yi, Ousmane Sonko moo def nii, Ousmane Sonko moo rek. Siège boobu moom pour koy xas président Ousmane Sonko la. Looloo lay xamal nag kon yow guerre bi nga nekk président Ousmane Sonko mënoo ko, te président Ousmane Sonko mën na ko, ndax boobaak léegi ñëw fa kum yilif ñëw fa, ah, amul benn ndimbal bu mu laaj ci yow. Yow laaj nga ndimbal, taxaw nga fii yuuxu. Pape Ngagne Ndiaye ci boppam taxaw na fii yuuxu, wax ne Ousmane Sonko na ñëw, ba wax ko sax Cheikh Bara Ndiaye en direct. Waaw, Cheikh Bara Ndiaye wax ci Ousmane Sonko mu yebalaat fi ay nit nangam nangam. Kon kay yéen la ngeen nekkoon ngeen mënut, waaye président Ousmane Sonko moom lam nekkoon mën na ko. Gis nga gouvernement bi de gouvernement bu ni santas, gouvernement boo xam ne da nga naan ko jaaral fi mu jaar foofu, déedéet, loolu jeex na. Loolu da nga ko xam, xamal ko sa mag. Beneen bi li nga wax sa mag jooju mooy saa yu ne fay impôt xel yëpp ci moom dañuy dem, bàyyiwaatal xel ci sa wax.
Non, xam nga monsieur Ly, c'est vrai hein, tout le monde veut la reddition des comptes, ñëpp a ko bëgg, mais ce que les gens ne veulent pas, te loolu laa xam ni man ak Abdou Karim ñoo ciy d'accord, on ne veut pas d'une reddition des comptes sélective.
Ok.
Voilà, on ne veut pas d'une reddition des comptes kii nii. Gis nga président CENTIF bii moo toppoon ci Ousmane Sonko ci élection législative yu 2017 si liste ndawu askan wi, parce que moom MRDS la bokkoon. C'était parmi les il était même le trésorier du MRDS. Il était dans le bureau politique du MRDS ba bañ koy fal CENTIF.
Mu nekk agent impôt domaine en même temps.
Impôt, inspecteur et domaine en même temps. Donc mu ngi noonu.
Sénégalais yu bëri xamuñu ko.
Sénégalais yu bëri xamuñu ko.
Tey nag Sénégalais yëpp xam nañ ko.
Voilà, léegi nag mooy loolu. Tey jii kooku noonu moo nekkoon président trésorier MRDS. MRDS mooy parti bi bootoon Ousmane Sonko yóbbu ko élection législative 2017. Ba ñuy def seen coalition ndaw askan wi. Voilà, kon nag tey jii nii, aujourd'hui c'est normal que des gens aient des suspicions légitimes sur cette institution.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàcc. Waaye lii moom li naan lu ni fàng kenn du ko jeex. Ñoom ñoo toog seen ndumbelaan, toog seen plateau, wax seen i wax, tuumaal président CENTIF bi. Ñu ni Mouhamadou Bamba Sibi, élection législative 2017 ci liste ndawi askan wi la bokkoon, moo toppoon ci Ousmane Sonko, maanaam Ousmane Sonko moo jiitu, mu topp ci moom. Kon ñoom wax nañ ne waa ji politicien la, Pastef lay jàppale. Te li lay won ni wax ji du dëgg. Législative 2017, Ousmane Sonko, Maïmouna Dièye moo topp ci moom. Liste bi doo ci gis turu Mouhamadou Bamba Sibi, doo ko ci gis. Président CENTIF Mouhamadou Bamba Sibi, doo ci gis turam ci liste titulaire bi ak suppléant yi. Mais lii dafa yomb: toog ci sa plateau, sos say sos ba mu neex la, maquillé ko, génn. Te tey buñ la convoqué woon tey, ñoom Bassir Fofana ñii ak Karim, ñoom ñi toog confirmé wax ji ci plateau bi ni waa ji 2017 ci liste ndaw askan wi la demee woon, moo toppoon ci Ousmane Sonko. Tey buñ leen convoqué woon, xam nga lu ñuy wax? Maa ngi jéggulu. Loolu dafa yomb, toog accuser nit, taqal nit, leen naan moo ni fa mu yegg du man yeggu fa. Soo toogee taqal nit ki mu tasaaroo, même bu la convoqué, boo ko weddee, wax ji de jàll na ba pare. Te ñàkk nañ jom, ñàkk jom goo xam ne tey kuñ ci convoqué woon, xam nga looy wax? Damaa ngi jéggulu. Mooy li dal Pape Mahawa Diouf. Pape Mahawa biñ ko convoqué ci mbirum ASER, lu mu wax? Maa ngi jéggulu.
Tey Bachir Fofana mii, bu ñu ko convoqué ci mbirum oto yi ak El Malick, lu mu wax? Maa ngi jégalu. Moom mii, ñoom ñoo moo Karim mii tey su leen Mouhamadou Bamba Sibi mi convoqué woon, maa ngi jégalu rek la ñuy wax, te da leen a war a convoqué nag, parce que lu toll ni plateau ñu toog ci sosal ko sosu rëy nii, te liste baa ngi nii, doo ci gisu turam. Bachir Fofana fi mu njëkk a daanoo rek, nee na bi Ousmane Sonko jàllee moom moo ci topp, te loolu c'est faux, archi faux. Ousmane Sonko, Maimouna Dièye moo topp ci ginnaawam. Mais yéen, lan moo leen jaral lii? Toog di défendre ay fen, toog di défendre ay mensonges, ah, ba di dugg ci di gën a xeeblu seen bopp. Yàgg naa leen koo wax. Ñoo xam ne ay rapport ñoo leen épinglé. Rapport yi leen épinglé 2019 la ak 2020 ak 2021, ñu génne ko teg ko ci taabal ji di ko leeral, ngeen toog di leen défendre quoi. Yéen ngeen accusé ay milliards te ay rapport épinglé leen, ñooñu ngeen di défendre. Amu leen sax lu ngeen di rus. Bu ngeen yeman ci défendre leen sax garaawul, ndax am ngeen sañ-sañu défendre leen, mais da ngeen di défendre ñooñu, di ci waxaale ba ci bëgg a setal ñin def ñin ñinu accusé, maanaam ñinu épinglé, bay taqalaale ñeneen. Directeur, maanaam président CENTIF da leen war a porter plainte, da leen war a porter plainte yéen ñaar ñii, ngeen leeral ko, parce que da ngeen yàq deram.
Patriote yi, na ngeen def? Samay gile Sonko res de la ñam, Sonko res gile yooyu de la ñam tey, yooyu de mooy gile yi. Waaye di ñaanal suñu frère rek, làmbañu daaru ak Boy Dakar.
Képp koo xamee si ni nag Ousmane Sonko dong nga àndal, bësal 1. Képp koo xamee si ni nag kuluna yi nga àndal, ñii nga xamee si ni ñaam ñoo taxaw ngir daaneel gouvernement bu Sonko, bësal 2. Bismillah gaay, patriote yi ak kuluna yi, képp koo xam patriote nga, Ousmane Sonko nga àndal mu sell mi, laalal ma 1 ci commentaire yi. Képp koo xam ne nag kuluna yi nga àndal, laalal ma 2 ci commentaire. Képp koo xamee si ni nag Ousmane Sonko dong nga àndal, bësal 1. Képp koo xamee si ni nag kuluna yi nga àndal, ñii nga xamee si ni ñaam ñoo taxaw ngir daaneel gouvernement bu Sonko, bësal 2. Bismillah gaay, patriote yi ak kuluna yi, képp koo xam patriote nga, Ousmane Sonko nga àndal mu sell mi, laalal ma 1 ci commentaire yi. Képp koo xam ne nag kuluna yi nga àndal, laalal ma 2 ci commentaire.